Moo ñu fekk ci Exidex. Ñu ngi jëm Grand Théâtre ak moom.
Inch'Allah le 20, donc muy fas yéene rek def une sortie, une grande sortie avant la fin de l'année. Est-ce que aujourd'hui l'artiste moom li nga xamante ne accompagné nañ ko durant toute cette année, lan lay waajal, comment il va préparer cet spectacle boobule nga xamante ne dina ko permettre moom mu mën a confirmer, ah mën a samp ndëndëm ba nga xamante ne chaque année dina mën di ko perpétuer perpétuité? Donc moom lañ ko bëgg a laaj tout ça là. Pama, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Exidex, di nuyu képp ku toog ci plateau bi, nuyu Pape Cheikh, nuyu Bijou, di nuyu sama sister bi. Donc nuyu naa ñëpp. Xam naa di mastawu aussi, di mastawu Sénégalais yëpp. Li xew démb, def naa tiis la boo xam ne, xam nga, vraiment bu dal si ñun. Comme man li may wax rek, man dama bëgg ndaw ñi, dama soxla ndaw ñi. Waaw, dama soxla ndaw ñi, soxla nañu mag ñi ko ñuy ñaanal. Xam nga, vraiment moo tax bu yi amee, xam nga, bette trop. Dafay doon tiis ci ñëpp. Donc maa ngi masawu Sénégalais yi, di masawu seen mbokk yi bu baax a baax.
Ñu gis ne yaa ngi préparé le 20 jëm foofu ci Grand Théâtre. Mën nañu, est-ce que mën nga ñu expliquer fi mu toll nii li nga xamante ne moom nga fas yéene def? Est-ce que répertoire bi la wala dafa am ay woyu yoo xam ne da nga koy fent spécialement pour bés boobule ak artistes yi nga xamante ne aussi fas nga yéene collaborer ak ñoom bés boobu, si fekkee ne mën nga ko révéler?
Oui, xam nga, comme ni ma gars yi di wax rek, bi ma toogee ba mu des ay 20 jours, commencé gu ma répété, grand yu bëri dañ ma woo ne ma tàmbali tàmbali répété, et ci saa si ma commencé. Ça veut dire que kon man commencé naa répété yàgg na. Xam nga, artiste aussi yi nga xam ne dañ ci dama leen di invité, du doon comme parfois li ñuy gis, dañuy tëju man ak ñoom ñu répété répété aussi sunu spectacle, incha Allah, et xam naa ni dina neex Sénégalais yi trop.
Mais ex mi ngi wax ci répertoire bi, mais boo bëggee woy répertoire bi yëpp moom, xanaa 3 fan la ñuy def Grand Théâtre de, parce que.
Parce que woy yi bëri na.
Voilà, que genre yow bi nga ñëwee da nga indi loo xamante ne je pense que Sénégal gisaguma artiste bu ko fi def. Chaque semaine nga génnee benn son, jël affaire yi, clippé ko teg. Donc est-ce que 52 yëpp ngay woy?
Waaw, 52 yi, xam naa ne moom li nga wax ni parfois répétition xëccoo yi day mettre trop. Parce que kii danaan bii lay tànn, kii naan bii lay tànn, musicien yi di xëccoo. Bu ko defee damay croiser les bras rek, bàyyi leen nag directeur artistique beeg metteur en scène bi ñu discuter, mais dañ koy xaaj. Xam naa ne du ma jël 52 yëpp, mais bëgg naa see jël lu bëri. Parce que nag bëgg naa woyal gars yi, et aussi jour la boo xam ne dama ciy profiter pour ñu dégluwul woon morceau yu bëri ci 52 PC, gis ma ma joué ko en live.
Waaw, ñu découvrir ko quoi.
Découvrir
en même temps. Donc am na ñu bëri, ils se disent peut-être pas mal teel na dem Grand Théâtre. Lan nga leen di tontu ñooñu?
Waaw, mooy li may wax toujours rek, àdduna lépp loo gis challenge la. Nit moom, ginnaaw ba sunu borom bu la mayee talent, may la may la may la may la ngay dund, may la wér, ah, fépp fooy yegg, yow yaa koy mbébét, yaa fay bëgg a yegg, après ni ñi fekk si la fa.
Il faut oser ça.
Oui, et puis en plus Grand Théâtre salle de spectacle. Grand Théâtre bu fa waykat demee dafay jouer nit ñi. Donc waykat bu am ay morceaux yu bëri war naa mën a wayal nit ñi.
Et puis salle de spectacle la, c'est ça, il a raison.
C'est pour ça.
Waaw, wax na dëgg.
Ñu ne ñu bëri dañuy naan cakati bi moom moo la lancé. Cakati cakati, man de en tout cas ci laa la xamee. Mais yow boo doon jàpp tey ci morceau yi nga def yëpp, ban moo lancé vraiment Pama Dieng, ban lay nekk?
Waaw, cakati moom laa njëkk a génne. Et vraiment gis nañ ni nit ñi bëgg nañ ko trop. Mais xam naa ni morceau bi ma woy yonent bi, rasul bi, joué na lu bëri sama carrière.
La mooy histoire u cakati bi?
Cakati, dama toog benn guddi, comme man parfois dama free, dama bëgg lu fën. Donc dama toog ba fajar gi, xam nga, ma amee insomnie, génn ci mbedd mi di dox di ko woyante cakati cakati cakati, mais damaa gëj a baali. Donc cakati boo xoolee paati lay wax, mi ngi naan cakati cakati cakati. Xam nga, paati la, paati boo xam ne du baali, du baalu bandi, parce que nee naa bandi day gaaw a mandi, xam nga. Donc ci délire yooyu laa nekkoon, xam nga, mu neex ma man déjà, mu xëy dem studio enregistré ko. Et puis mu nekkoon benn cakati man ak tonton Alioune, sama papa, buñ gisee lu nice wala lu neex ne mais affaire bi cakati naa.
Xam nga, donc mu nekkoon mu nag moom sunuy affaire. Xam nga, vraiment ñu enregistré ko ak sunu grand Bakkan Seck, ñoom Thierno Sarr ak Laylo. Ñu ne ma booy di def ko sa premier single. Dafa naay.
Justement, ci tur yooyu nga wax, est-ce que tey artistes yooyu leen mën nañ leen on peut s'attendre à ce que bis boobu ñu ñëw ci kaw scène accompagner la de grands noms?
Bien sûr, bien sûr. Yàlla dimbali nañu vraiment Grand Théâtre bi. Képp ku ñu ci jiitu, féete ñu kilifa, féete ñu mag, dem nañ ci yow wala ñu woo la, ñu yëgal la ko, dénk la ko, ne leen ñu jàpp ci, parce que nag ñoom ñooy sunuy doyen, ñoom ñoo ñu ci jiitu et ñoo ñu ci gën a xam aussi. Donc dénk nañ leen ko ñoom ñëpp et je crois que ñoom ñëpp dinañ ñëw, incha Allah.
Alors Momo, bi muy def Grand Théâtre, gis nañ leen à un moment donné, mais toute la famille sur scène, yéen ñëpp ngeen ñëw woy woy boo xam ne seen papa ko doon woy. Yaakaar naa ni boobu salle bi jooyloo ngeen ñu bëri. Est-ce que mun nañu xaar duo entre yow ak Momo wala Sabel wala quelqu'un de la famille wala lu mel noonu amaat ci?
Parce que loolu moom moo dul ñàkk de.
Waaw, famille artiste.
Ah oui.
Waaw, loolu moom du ñàkk. Xam Bijou Ngoné mi ngi naan man yow da ngaa bokk ci waykat yoo xam ne seen famille rek.
Wax na dëgg de.
Waaw, ñun moom Yàlla dogal ni lu ci nit di def rek ñëpp dañ ciy nekk. Donc
seen papa noonu la ko bëgg, noonu la ko bëggee woon.
Bu ñu nit ñi bettoon guddi, Yàlla xam na ni parfois ñooy bokk fi ñu tëdd ñun ñëpp. Xam nga, donc nañu ñëpp xaar. Dinañ gis loolu, incha Allah.
Alors particularité événement bi, gis nañ ko depuis que ñu koy annoncé, da nga ciy njukkal koo xam ni kenn la ci yow, mais kenn la ci Sénégal, muy sa papa El Hadj Ndiouga Dieng. Lu tax daal sa premier spectacle nga décidé njukkal ko moom?
Waaw, Pape Cheikh, question boobu moom dinaa ci sawar a tontu. Parce que sam papa, dama juddu mu may caatam. Mais man la tuddee papa.
Papa Malick.
Bi ma tuddee papam tamit, sama turandoo, sama papa, sama xarit Pape Malick Sy. Ne ko kooku mooy Pape Malick, kooku tur boobu sa papa moom ko, man maa ko moom. Vraiment mu nekk sama xarit. Je lui croyais immortel. Musuma foog ni sama papa dina mës a génn àdduna. Ndax ni mu nekkee woon jàmbaar, ndax ni mu ma bëggee woon, ni mu doon waxee toujours que daf ma yaakaar, ni mu ma doon soññee naa man dama laa yaakaar trop, xam naa ni boo dundee du ma sonn. Ma foogoon tamit du mës a dee dina, parce que bi ma koy wax mënuma dara. Ma foog ni du mës a dee, dina fekkee loolu yëpp. Et musul woon feebar, musuma ko woon gis mu feebar. Fi mu feebaree ci la génn àdduna. Donc dafa nekkoon nit boo xam ne musuma ko gis mu sonn, musuma ko gis mu feebar. Pape Cheikh mu amoon yéene aussi def Grand Théâtre. Yonent bi la bëggoon njëkk a woy ci même année bi mu génn àdduna.
Génn àddina.
Ma woy yonent bi, clipé ko. Bëggoon na def Grand Théâtre jubilé Baye, Yàlla dogalu ko. Moo tax tamit man bi ma jàppee ma dem ci Ma dem ci xabroom ne ko nag yow laa bëgg a defal.
mottali yéenam quoi.
Donc wax dëgg Yàlla, muy bésam, man defuma Grand Théâtre, dama jàpp ni Ndiouga Dieng mooy def Grand Théâtre. Moo tax te am na loo xam ni pour que nga expliquer ko, mënoo wax ni Ndiouga Dieng mooy def Grand Théâtre, mais da ngay def hommage à Ndiouga Dieng, waaw.
Et tu as bien choisi.
Il a bien choisi.
Ça,
parce que loolu boo ko gisee rek mooy c'est un concert ciblé ci mag ñi nga xamante ni ko doon déglu, parce qu'il rend hommage et puis génération bi mu tollool. Est-ce que mën nañu, oui, xel mën na ko nangu ngeen jël benn répertoire am, quelques chansons yoo xamante ne dañ ko visité waat? Est-ce que loolu da ngeen koy liggéey ànd ci sa frère yëpp, ngeen way ko, wala ça va être juste le spectacle qui sera dédié à ton père?
Waaw, xam naa sax dem naa seeti waa orchestre Baobab, parce que mënoo ne da ngay def hommage à Ndiouga Dieng. Man waxuma njabootam. Ndiouga Dieng première famille Baobab.
Donc dem naa seeti sama papa yooyu, ku ci mel ni sama papa Thierno, sama papa Balla Sidibé, sama papa Mountaga, sama papa Doudou Gomis, xam nga, sama papa Charlie Ndiaye, sama papa Yaxya Fall, keneen ak keneen.
Thierno Kouaté, Balla Sidibé.
Donc tàggu leen. Et sama papa Thione Seck moom tamit, ku ko xam-xam ne mi ngi woon Baobab.
Baobab.
Et vraiment aussi dox naa jéego et am naa sama ndigalu sama papa Youssou Ndour mi nga xam ni aussi événement bi jàpp na ci bu baax. Et wax dëgg yàlla, nañ leen fa xaar ñoom Baobab tamit, ñoom laa jiital ci hommage bi incha allah. Et nañ fa xaar njabootu Ndiouga Dieng, nañ fa xaar képp kuy wëllëreem.
Léegi qu'est-ce que tu attends du public? Looy na xaar ñu teel a ñëw wala?
Ñoom réservation.
Parce que tamit Réservation yeeg yooyu yëpp, parce que tam bon, ñun Sénégalais dañuy xaar toujours dernière minute, ah, quel que soit le spectacle, pour dem jëli ticket. Tey lan ngay wax Sénégalais yi?
Waaw, ex loolu defe naa bi may ñëw indaale naa ko, bëgg naa cee wax trop.
Waaw.
Mooy sama premier spectacle, damay ñaan Sénégal yëpp, dama bëgg a prouver parce que du ma ne damay confirmer parce que defaguma lu may confirmer. Dama bëgg a prouver, dama bëgg bu fekkee bëgg nañ ma jàppale, na ñëpp teel a ñëw 20 heures. Bëgg naa mu fekk ñëpp ci salle parce que dama bëgg a commencer 21 heures, pare balaa 2 heures du matin, def spectacle bu gudd, defal leen spectacle quoi. Donc dama bëgg nit ñi teel a ñëw, teel a toog. Man je vous promets que buñ teelee ñëw 21 heures incha allah, Non, dina ma fekk sur scène.
Spectacle bi dina ko.
Dinaa commencer sama spectacle et dinaa leen defal ba ñu doy.
Mais spectacle danse ci la bokk, te gis nañu fecckat bu mag nga Pama, ni nga toogee calme nii di wax ndànk.
Noonu la yëngoo.
Demkat la.
Day dem ba muy moom ci chorégraphie bi, naka ngeen répété? Est-ce que yaa ngi répété ak fecckat yi? Parce que sànq ci way bi nga wax ak musiciens yi, mais waxoo ñu dara ci biir chorégraphie.
Waaw, côté chorégraphie tamit ñu ngi ci répété lu am solo. Et d'ailleurs ma ciy nuyu sama grand Baye Souley, di ci nuyu sama grand di Diaw, di ci nuyu ñoom Kërz, ñoom Aziz, xam nga, Pape Moussa Sonko, Papa Ndiaye, ñoom Kiné Gueye, Nabule.
Xale bi spectacle lay préparé de.
Gars yi ñu ngi wàcc.
Baax na.
Ñu ngi wàcc et na ñëpp xaar dance boobu aussi.
Bañ leen a dem rek. Promotion baa ngi xaar ba bañ la fa gis rek.
Xaar.
Spectacle lay pare de.
Ah, léegi la de, bu demul xam.
Waaw, na ñëpp ñëw.
Waa Tëngéej la de.
Na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw. Il reste que quelques jours, ah, parce que affaire bi vendredi la, donc c'est le moment ou jamais ñu fàttaliwaat leen peut-être quelques numéros de téléphone yoo xamante ni mën na leen a permettre ngeen am billet. Bu ngeen demee Grand Théâtre sax nii actuellement mën ngeen am billet. Alors 77 270 70 08 ak 77 464 22 70 ak 78 439 71 79 ak 77 507 86 63 ak 77 958 49 94. Comme ça ngeen teel a am billet, mën a fekkee spectacle bi. Vendredi bii lay doon, Pama en spectacle son et lumière.
Lumière, c'est clair, c'est moo spectacle boo xamante ne moi je sais que ne non seulement ci moom, comme ni mu ko waxee, oui, day soog a commencé, donc soxla na Sénégalais yi, ndax tey ñu ngi remercier tamit nag Sénégalais yëpp, Pama ak Pape Cheikh, parce que Sénégalais yi gis nañu léegi ñu am commencé am culture bi demaat ci spectacle yi. À chaque fois ba léegi, depuis presque 3 ans ou 5 ans ci ginnaaw, chaque fois bu ñu gisee ne artiste ma ngay dem foofu Grand Théâtre, guichet fermé lay def, macha Allah. Ça veut dire que ne léegi culturellement nit ñi ngi commencé jël habitude, te loolu nag mooy li may wax, mooy spectacle bi nga xamante ne ñu ngi koy préparé. Salle boo xamante ne mënuloo faa dem wéy te doo préparé spectacle, parce que dafa rëy. Scène bi boo ñu taxaw, scène bi moo la njëkk a imposé nga andi spectacle. Donc par la force dina am na loo xamante ne Sinon day vide.
Sinon day vide.
Sinon tu vas t'ennuyer sur scène. Donc même da ngay gis ne configuration scénique bi, booy jouer Grand Théâtre, tu es obligé nga yokk. Boo doon jouer sax, parfois ni mujj gars yi dañu mujj yokk ñaari soliste, yokkaat ay clavistes et tout ça, donc pour scène bi mën a am jëmm et tout ça. Donc li ñuy ñaan nag moom mooy nit ñi teel a ñëw.
Li ñuy xasee.
Vendredi.
Bitim réew, voilà.
Ah, vendredi.
Nit ñi teel a ñëw.
Vendredi, c'est là, tey la lan? Tey la mardi.
Mardi, waaw.
Tey la mardi, mercredi, jeudi. Voilà, jour J moins 3.
Voilà, ñu lépp xaj ci ñu dem Grand Théâtre, ngeen jël seen ay tickets. Voilà, donc vendredi ngeen ñëw 20 heures pile. Bëgg nañu au moins salle bi fees, ñu tëj. 21 heures spectacle bi yéeg. Artiste bi yéeg, comment yéeg. Ñu ànd ak moom nag gunge bi.
Et puis dafa amaale ay invité surprise moom Pama. Balaa mu ñuy wax ñi nga xamante ni ñoo nar a ñëw fekkee spectacle boobu, on peut regarder annonce bi ngeen gën ci mun a bàyyi xel. Vendredi bi lay doon ca Grand Théâtre, baptême de feu lay doon pour Pama Dieng.
Ku doon way ñu ne caatu El Hadji Ndiouga Dieng, kokan la ñu ne Pama Dieng l'original. Pama Dieng, xale bi xew ci jamono. Rendez-vous au Grand Théâtre le 20 septembre. Oui, waa Bargny daal di koy jiital, waa Bargny daal di koy fesal, waa Bargny ne ko yow la, waa Bambilor ne ko yow la, waa Yoff ne ko yow la, ma ne waa Wakam ne ko yow la, mbokki Lébu yi ne ko yow la. Mu daal di ñëw daal di ne kon nag nañ leen àndandoo dem Grand Théâtre. Pama Dieng, oui, ma ne ko Pama loo nar? Mu ne ma woo waa Sénégal yëpp, delloo njukkal waa Sénégal, defal leen spectacle bu ñu mësul gis. Ma ne ko déet Pama, lu fi mësul gis amul. Mu ne ma ne lu ñu mësul gis en termes de spectacle, en termes d'harmonie, en termes de prestation scénique. Ma ne ko xale bi tamit daa jàng école bi. Mu ne ma romb naa foofu, may caatu El Hadji Ndiouga Dieng. Pama Dieng di ci woo ay xaritam, ay doomu ndeyam, ay wëllëre, ne nag day jël lépp teg ko ci loxo El Hadji Mansour Mbaye, Mbaye ma jaaka di président communicateur traditionnel, di sargal yaayam la grande diva Fatou Guewel, ndax boo ubbee xol ba da ngay fekk Fatou Guewel muy def spectacle ci biir xolu Pama Dieng. Ak kan? Mu ne Alassane Mbaye, le griot des VIP. Ma ne ko lan mooy thème sa Grand Théâtre? Mu ne ma entrepreneuriat jeune, nañu gëm suñu bopp te xam ne lépp mën na ne, ak delloo njukkal cosaanu lébu. Bu keroogee doomu Alaaji Ndiouga Dieng bi jug taxaw yëkkati drapeau lébu gi. Ma ne ko ah, jaraaf Youssou Ndoye de war naa kontaan ci loolu. Ce sera sous le patronage de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, madame Marième Sall, première dame de la République du Sénégal, monsieur Adi Sall, coordonnateur du comité des entreprises républicaines CR, madame Aminata Touré, présidente du Conseil économique, social et environnemental, monsieur Abdoulaye Diop, ministre de la Culture, monsieur Djibril Faye, adjoint au maire de Bargny, monsieur Ousmane Seck, responsable politique à Bargny, Serigne Assane Gueye Laye, monsieur Mbacké Dioum, docteur Massamba Gueye, conseiller à la présidence de la République, monsieur Maodo Malick Mbaye, responsable politique à Thiès, Saliou Ndione, sénateur, madame Ndeye Ndour en France, Yatma Mbaye Italie, madame Mame Koumba Diop Lafia Diop. Jàppal bii mooy publicité bu njëkk bi, yeneen yaa ngi ciy topp, ndaxte nag réew mi yëpp la Pama Dieng woo le 27.
Voilà, donc concert bi incha Allah vendredi bi lay doon ca Grand Théâtre. Ñu ngi jot nag ay yóbbante yu bëri, ay encouragement yu jógee ci ay kilifa yu ñu ràññee ci culture fii ci Sénégal, ku mel ni Guissé Pène. Guissé Pène nee na mu ngi lay encouragé, moom yàgg na ak sa papa ba noppi itam bu confirmer ni mën nga et que di nga def lu baax rek, loolu xel mën na cee dal. Donc Guissé Pène, ñu ngi koy ziar bu baax. Mu ngi préparé nag moom itam spectacle bu mag ak waa Tringa ak Pape Diouf ak Génération Consciente. Xam naa ni on en parle très bientôt. Ce sera un concert de solidarité. Donc Guissé Pène, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Adjot Soda Bousso nee na itam mu ngi lay encouragé ak ay yóbbante yu bëri yoo xamante ni mu ngi jógee ci Sénégalais yi ak ni ñu la fonkee. Ban message ngay joxe pour ñi nga xamante ni ñoo nar a ñëw ci spectacle bi incha Allah vendredi ca Grand Théâtre, Pama?
Waaw, du ma dem te nuyu ma sama papa Guissé Pène, nga xam ni sama cousin wu papa la, sunu papa la, et vraiment taxaw ñu taxawaayu boobu. Di nuyu aussi sama bàjjen, sama yaay Soda Bousso, nga xam ne man dama ko bëgg, sa yaay.
Waaw.
Ah, di wax ni rek na ñëpp teel a ñëw, na ñëpp teel a ñëw, ñu àndandoo show bi. Dañ sañ sa ba rafet, xeeñ lu neex, ñëw toog, ma woyal leen ba ngeen kontaan, defal leen spectacle, defal leen show. Et dama koy promettre nit ñi.
C'est une promesse.
Promesse la boo xam ne dama leen koy jox, mooy bu ñu ñëwee dinañ kontaan et dinañ découvrir lu bees.
Kon nag ñëw leen.
Waaw, na ñëpp ñëw ah.
Na ñëpp ñëw.
Ñoom Tidiane yi, ñoom Adja Sy, ñoom Fadel ah.
Adja dina jël si Adja dina jël.
Na ñëpp ñëw quoi. Waaw, na ko jël si, comme ça ñu mën a fekkee spectacle bi. En tout cas ñun ñëpp on sera de la partie parce que suñu devoir la ñu dem soutenir suñu caat, suñu rakk, suñu doom, suñu lépp. Alpha Dieng xam na li ñu wax, Momo Dieng waxi nopp ak Sabel. Donc na ñëpp ñëw, mu doon fête nationale vendredi ca Grand Théâtre National.